Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Nuyu Baye Fall bu mag bi Siteu. Man sama yaram dafa daw, ndax li dawloo sama yaram mooy damay toog dégg mu taxaw naan man dama am benn mëbët rek laa am, muy kan sama doomu ndey muy Fodé. Man ak moom xam dafa ndoon lu ne, mu am lu mu mëbëtoon, muy lan, muy dugal ci yaayam ci kër. Tey ci su fi Fodé jógee, mu mëbët boobu Fodé mëbëtoon mu àggale ko, muy am yéene pour àggale ko. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man su ma teewee fii, teewoon naa mbër yëpp. Man ku ne xam na ni Géejawaay laa bokk, te Géejawaay laa am, te Géejawaay laay tiitaroo. Waaye jikkoy Baay Faal ji ci moom, ak yaru bi ci moom, ak taalibe bi ci moom, ak social bi ci moom, moom laa ko nawee. Loolu laa ko nawee, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ndax lii mu def fondation bi di ci ànd ak soxnaam su baax sa, yal na leen Yàlla defal jàmm te musal leen ci cat ak làmmiñ. Fondation bi ngeen taxaw ni li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ay xale ngeen, yal na leen Yàlla jàppale te musal leen ci cat ak làmmiñ. Man de sama xol dafa fees, sama xol dafa tooy. Non, dafa tooy, ndax xool ki xale la, xale la, c'est trop jeune. Xoolal idée bi, xoolal idée bi, xoolal idée bi, xoolal idée bi. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla defal jàmm. Ji koy Baye Fall na ngay dundee, ndax lii mooy Baye Fall. Baye Fall day partagé, Baye Fall day partagé. Yal na la Yàlla defal jàmm. Man daal kontaan naa ci yow. Li nga bëgg yaa xam, yal na la ko Yàlla defal. Yal na la Yàlla musal ci cat, yal na la Yàlla musal ci làmmiñ. Te fondation bii nga mébét, fi nga bëgg mu àgg fa, yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Yaag sa soxna su baax see. Soxna su baax mooy yaay, soxna su baax mooy yaay, te soxna su baax nii lay mel. Kontaan naa ci yow, yal na leen Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf yéen ñi fi toog.
Salaamaaleykum. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi nekk ci salle bi, di nuyu suñu yaay yi nga xamante ne dañoo bàyyi suñu seen lépp ñëw ngir ñun suñu jëmuy xeebu yi. Ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi nga xamante ne tey, waaw, macha Allah, merci. Ok, di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoo nekk suñuy nawle, nekk suñuy xarit, ñu àndul ànd bu yàgg lool ba tey jii ñuy ànd. Mais li tax ñuy ànd sax xamuñu ko, xëy na Yàlla suñu borom la neex, Yàlla suñu borom moo ko defee noonu ba tey ñuy ànd, dara ñaawul. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, mu nekk ñi nga xam ne samay raq lañ, mu nekk ñi nga xamante ne tey samay nawle lañ, nekk ñi nga xam ne samay grand frère, comme lu yu Badiane wax. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu ñi nga xamante ne tamit samay jigéen lañ, nekk si koñ bi. Tey bu Yàlla defoon ñu nekk ay góor, ñun ñooy yeewandoor, di àndandoor, di defandoor lépp. Maa ngi leen di nuyu ñi nga xamee samay jigéen lañ, ñi nga xamee xeewuñu samay dara. Di nuyu samay famille. Sama famille nag bu ma ko waxee, sama famille jabar, sama famille, sama ñoom yaay waa Jongwaar foole séeréer nu wana leew séeréer mi simnam len nga manu refona rek mi simnam ci am wàccu waayof. Waaw, di nuyu aussi autorités yi fi ñëw, autorités yi nga xamante ne kenn mënul dem sans ñoom, ñun mënuñu dem sans ñoom, ñoom mënuñu dem sans ñun. Ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne dañuy tënk rek, di leen wax ne ñoom ñëpp amuñu seen fay, muy Doro Gueye, muy président Grand Théâtre, muy ñeneen ak ñeneen, et cetera, et cetera. Mais ñun ñëpp la ñuy sant ba staff bi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Tarkinda Social. Mais Tarkinda Social Fondation, mun naa ne ñun ci social lañ juddoo. Suñu waxee social lañ juddoo, nekkul ne dañoo ñàkk lépp. Mais imagine tey yow nga juddandoor ak sa nawle ci benn koñ, yow donte sa situation kër baax na, sa papa mu ngi xëy di joxe dépasse, mais yow sa xarit bi ngay àndal mu nekk sa meilleur ami, situation këram dara baaxu si.
Kon yéen ñaar yéen a yem rek, même vie la. Kon ñun si social lañ mos a juddu, parce que ñun daan nañ foowee dem sàcc sa ceebu maam, dem yóbbul ko sa xarit yaayam, wala nga yóbbul ko tantaam. Ñun daan nañ def loolu bu ñu nekkee xale. Suñu grand frère daan nañ am xew, ñun xale yi ñu kolo kolo benn xaalis boo xamante ne ñëw ba ci moom ne ko nañ la soxla, ñu ne ko lii ñu ñoo la ko doolee. Ñun daan nañ def loolu. Kon tey bu ñu demee ba tey Yàlla suñu borom indi ñun tey ñu nekk mbër, porté li nga xamante ne tey mooy mbubu boo xamante ne mbubu champion la. Champion nag ku ko xam-xam ne léppam àndul ak dara, làmb rek la àndal. Ok, ñi ko gëm nag xam ko, si loolu lañ gëm, si loolu lañ focus. Mais ñun en dehors que lu ñuy dund si fi ñu dëkk moo ñu permettre tey ñu mun a am xel boo xamante ne tey ba mun a partager loo xamante ne leneen lu bokkul ak làmb. Tey moo indi social bi. Tey social ñun ba ñu nekkee xale ba léegi ñoo ngi koy def. Mais tey lii nga xamante ne tey ñun ñoo ko créé muy Tarkinda Social Foundation, ñun ñoo ko créé ak ki nga xamante ne tey moo nekk samay ñi nekk sama ginnaaw, nekk samay xarit, ñu tàmbale ko def pendant 10 ans ñoo ngi def social. Mais tey sama soxna mu ñëw dooleeku si, ñu toog di waxtaan, mu ne ma yow lan moo tax sa àdduna, yow dama lay gis ngay def lu baax, mais yow lan mooy sa rêve, sa rêve sa àdduna? Ma ne ko man de ñaan naa Yàlla liggéey pour suma famille, ñaan naa Yàlla liggéey ngir suba du añ du reer, mais lu mën a sédd la muy samay njabootu bopp. Mais ñaan naa Yàlla liggéey ngir doomu aadama yi, parce que lépp lu ma mën fekkee ne Yàlla dafa ma nar a may tur, def ma ki ma doon te amaluma kenn njariñ, kon Yàlla bu ma ko Yàlla def. Waaw, kon Yàlla bu ma Yàlla def kooku. Kon ñaan naa Yàlla amal donte benn nit la ma amal ko njariñ. May dund di dund di dund ba tey ma am xarit boo xamante ne tey rêvam ci àddunaam képp kuy xaritam xamoon nga ko. Bu doon foo, bu doon kaf, dalay wax loolu, dalay naan la man bu ma dundee ba dugal sama yaay si kër mooy sama ambition man na. Moom da la ko doon wax nii ngay dégg. Te tey bu doon dund ba tey mu tabaxal boppam kër, leneen dul kër da koy am, parce que ñun xamoon nañ ambition am, xamoon nañ jomam, xamoon nañ jàmbaaram. Koo xamante ne dafa mës a focus si benn affaire boo xamante ne mooy Siteu lenn rek, yow Siteu ñu ñoo la créé, mbër nga war a nekk. Tey loolu am na, moo ma indi fii, moo tax tey ku ne xam ma. Su ma waxee ku ne xam ma, dama naan Fodé, parce que Fodé addunaam yëpp man la. Fodé fu may dem foofu lay dem. Fodé amul sax programme, programme mu Siteu la am. Bu gisee nit ñëw seet si ma ne ko Siteu dama laa bëgg, mun la noo yow carrément Siteu man maa la ko gën a bëgg. Si koo xamee yéenay yendandoor di fanaanandoor. Fodé damay am xaalis, su ma ko dénkee bu ma ñëwee mu ne ma jox naa ko kii, jox naa ko kii. Ñooñu bu ma leen rombee ñu may remercier di may ñaanal. Mais kooku moo ma jàngal mbaax, kooku moo ma won na la ñuy baaxee. Mais tey bu dundatul si loo xamante ne tey li tax ma koy def moom jàpp na ci bu baax ba combat bii ma jël ba lii ma jël dugal ko ci këram, moom kese moo ma woo. Parce que Doumbia sama mag mu ngi fii, seere na ma si loolu. Parce que boobu maa ngi def MMA, ma ne ko man li may def maa ngi def MMA, mënu ma si boole leneen, su ma paree nag dinaa jël combat. Moom si jëmu boppam moo ma ne hé, ma ne ko naa, mu ne ma su fekkee ne am naa cër si yow jëlal combat bi. Ma def ko, yàggul dara nit ki décédé. Ma xalaat ma ne waa kii moom man xam nan laa war a def sama àdduna, aw ma leneen lu ma ko fayee, aw ma leneen loo xamante ne tey am naa taxawaay boo xamante ne tey moom laa taxawee ci war a faal Fodé. Fodé nu mu amee yaay, nu mu amee papa, man noonu laa amee yaay, amee ko papa. Te tey imagine chaque jour Fodé taxawaayam si yaayam lan la, mooy xëy utal ko lu mu am, mooy xëy yëkkati lu mu yor joxo. Mais man tamit loolu moo nekk sama rêve, sama famille. Kon tey Fodé tey su fekkee ne dafa nekk sama xarit, ñu ànd mu jàppale ma ba fii ma egsi, su fekkee ne man sama yéene dafa war a nekk su ma amee sama junni wala sama ñaari junni dem yóbbul ko yaayam, pour man loolu dafa gàtt. Man dama xam ne Fodé benn rêve dong la amoon, muy dugal yaayam ci kër. Kon man combat bi moom moo ma ko jëlloo. Kon man sama gëm-gëm mooy reliquat boobu dama ko war a jot tabaxal ko ci kër, parce que loolu mooy gëm-gëm. Mu nekk loo xamante ne lu ma gëm la, mu nekk loo xamee xarit la boo xamante ne tey en door ko loolu ma koy defaral, moo ma jox idée ma mun a créer fondation pour mun a continuer sama liggéey. Ñaanuma Yàlla yem fii, damay ñaan Yàlla continuer sama liggéey.
Parce que tey soo xoolee Diamaguène bu ñu dëkk, Diamaguène wax ji bari na. Chaque jour ñu ne Diamaguène nii, Diamaguène naa, te Diamaguène ay góor rek a fa dëkk. Diamaguène ay nit ñu baax rek a fa dëkk. Diamaguène ay nit ñu am xam-xam ñoo fa dëkk. Diamaguène ay xeeti dajaloo ñoo fa daje dëkk fa. Man ma juddoo foofu, yaroo foofu. Hôpital bi ma juddoo tey, boo fa yóbboon malade sañoo ko fa dugal. École yi ñuy jàngee, suñu jarbaade, suñu rax yi di jàngee foofu, école yi normalul, amul sax dara lu normal. Te xale yi garab bu baax sax mënuñu ko gis ci école bi. Kon tey man sama rêve mooy fondation bi mu ñëw continuer rêve boobu. Ñaan Yàlla hôpital boobu nga xam ne Siteu foofu la juddoo, tey ñu defar ko ba nga xamante ne keneen mun faa juddoo. École bi nga xamante ne tey moo nekk école Diamaguène, mais ñaan nañ Yàlla defar ko ba jeunes yi nga xamante ne ñoo war a juddu nekk suñuy doom, ñu am fierté suñu doom juddoo fu nekk, ñu am fierté indi ko Diamaguène mu jàngee foofu. Ñun rêve boobu la ñu am, di si ñaan Yàlla suñu borom, képp ku nekk jeune, képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci banlieue bi, képp koo xamante ne autorité nga, képp koo xamante ne lii ñuy def muy fondation bi da ngay def te Yàlla tax, nga ñëw jàppale ñu. Suñu fondation bi nag amaguñu doole, amaguñu kàttan, amaguñu lépp. Ñun suñu gëm-gëm lañu am, suñu ambition di demee ak suñu moyenu bopp, te ñaanuñu Yàlla dellu ginnaaw si loolu, parce que amul kenn kuy def lu baax di am lu bon. Waaw, ñi ñaan Yàlla nag, ñuy ñaan Yàlla nañu ñëpp ñaanal, di ñaan Yàlla jeune Diamaguène yi nañu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, xam ne lu dul jàmm, jàmm moo la gën, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Fondation bi nag pare na pour gunge ci lépp loo xamante ne si luñ jëm mu nekk lu baax. Ñaan nañ Yàlla dem ci ba mu jeex tàkk. Di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu toogaay bi, di leen wax ne ñun message bi la ñu amoon pour lancer ko, te lancer nañ ko. Maa ngi sant samay xarit ñi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw ñëpp. Bu ma waxee dafa mel ni nag waxal naa ñëpp. Yee temps amul, jot amul. Waaw, ñi muy jàppale si fondation bi ñëpp maa leen di sant. Yee ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ak ñi nekk États-Unis, di sant Soxna Fama, maa ngi lay sant bu baax, di lay wax ne kontaan naa, kontaan naa, jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi. Waaye doo ñu baal.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Maa ngi jégalu. Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax xaalis fekk boo fekk xa tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.